Sénégal moom, képp ka la doon préfet, daa mel ni da ngaa jot consigne, ñu ne non, pas de marche.
Oui.
Pourtant il aurait suffi de dire la marche est permise wala boog est avalisée dans, pas avalisée ni permise, parce que du demande, information la. Mais comme fii jaay doole moo fi am, dañ koy def imposer ko muy demande, te constitution bee ko permettre. Mais ci contexte bi, yow ñu newuñ ci guerre, opposition bi nee na day dem place sàngam taxaw wax problème yi am ci dëkk bi. Nga ne ko non, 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 le contexte bi dañoo jëm ci Tabaski, ah, ñi nga xam ne ñu ngi jaay ay xar, ñi nga xam ñu ngi ci mbedd mi, te loolu bokk ci réew mi, maanaam dem taxaw ne lii doxul, bokk ci réew mi. Dégg nga wax bi?
Maa ngi lay dégg.
Maanaam fu problème amul, nguur gi fay teg problème. Nguur gi mooy fexe ba monter ay nit. Da ngay gis sax ay nit taxaw: waaw, ñun suñu fii, ñun duñu nangu ku fi manifester parce que kenn duñu yàqal suñu jaay. Yéen bu ngeen ko nangul, ñooñu bu ñu taxawee ci boor yooyu rek yàq nañ seen jaay. Ci xel. Mais dañuy monter, c'est-à-dire que des gens sont formatés presque comme pour dire aux Sénégalais: gis ngeen, Sénégalais yu bari ànduñ ci lii. Il s'agit pas de ça, parce que mu yéex mu gaaw, mu yéex mu gaaw, marche dana am. Mu yéex mu gaaw, manifestation dana am. Mu yéex mu gaaw, parce que fi ñu jëm la ka nga xam ne dafa taxaw la wax ñu la dégg. Bu ma defee 7 ans, 5 ans yi bu ci tegoo dama war a dem. Jékki-jékki naan waaw, xam nga limitation de mandat problème la. Jékki-jékki ñu ne la voté ko ca CEDEAO, ca amendement ba, nga ne sa ministre affaires étrangères non, non, bu mu ko def non, d'accord ma. Kon Sénégal génn na ci loolu. Waaw, nga jëm ci ay élections législatives, ka am gis-gis ak dégg-dégg da nga naan kii fu mu ñu jëmee baaxul. Waaw, la jóg ne Sénégalais yi, ah, fi ñu jëm baaxul. Moom ci boppam mu ne la non, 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 da ngeen di créer problème ci dëkk bi, toog leen. Yeneen Sénégalais yi mel ni man daal ne waaw, opposition bi tam dañoo sonal nit ñi vraiment. Mais man damaa am gis-gisu ka leerul. Ba ma waxee loolu, man sama gis-gis leerul mooy man li ma arrangé rek, sama affaire mu ngi baax, maa ngi jege nguur gi, ça va. Ñii nañu sonal, bu ñu sonal waay. Mais bu ñu sonal bi, foog ma influencer Ngalla, influencer Abdou Fall, influencer keneen. Dana ma jaral jël téléphone woote ci rajo bi, dana ma jaral wax ak kenn pour mu influencer chance boobu, dem sama waa kër ne leen ah, ñii dañuy font rek, waaye yéen Macky boo ko fi jëlee koo fiy teg, Ablaye Wade boo ko fi jëlee kaa fi teg, Abdou Diouf bu ngeen ko fi jëlee ka ngeen fiy teg, ba ngeen fi jëlee Senghor ba Abdoulaye Wade borom nel bii, kii wóoluwuñ ko de, kii nitu ay la. Sunu maam yi loolu lañ daan wax, Abdou Diouf mii, Abdoulaye Wade mii, que bëri ay la. Sunu maam yu bëri nekk ay parti socialiste, PS. Sunu maam yu bëri PS la ñu woon. Ah ndeysaan, sama maam ja, maam Banel Diop, yaay barka, sama maam ja baax ja, mu ne ah, Abdou Diouf, Abdou Kumba dem baleen ka noppalu leen seen borom nel bii, kii de wóoluma ko, kii nitu ay lay nuru de, moom bu ñëwee rek xale yi jóg. Comme ni ñoo wax tey rek, monsieur Sonko, kii nitu ay la, kii attention, dégg naa waa Casamance yi, ah, làkkat yi yëpp yooyu ñoo wax yëfi naafeq yooyu, ngeen baal nu, munaafiqun yooyu, loolu yëfi munaafiqun la.
Dafa ñuy li ñuy stigmatiser benn.
Oui, stigmatisation.
Ça c'est très grave.
Faut que Sénégal ñu arrêté li ñoo wax ni sax ñenn si ñoom dañ ñoo xool la xulli la wax ne ce gosse là, il parle de quoi, ka bëri wax la. Ak ka noo war a bëri wax. Danaa bëri wax parce que ba danaa daanu wax ba fekk leen ci biir caméra bi. Du ngeen taal dëkk bi ba nu waxul dëkk bi tàkk di xuli ne ñëpp nañu àndandoo noppi ñu xool ñu ne tekk rek journal du ñu wax dëgg ni ñu kii la ñu wax rek ñu ne non, président bi nice. Ministre yi nice, non scandale, non, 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 bul ko wax. Problème ministre boo xam ni jël na 71 milliards wala 94 milliards, non, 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 loolu amul, bu leen ko wax. Noppi leen, bàyyi la mu sedd. Ah yow yëngal li xew société bu dañ faa détourné nangam, non, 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 laissez tomber. Ba yàggee mbir mi day xëy rek def bum. Marmite ba dee bax, xanaa lu bon bon daa ko ubbi xool tuuti. Naboucor.
Oui.
Li préfet yi def. Def nañ ko. L'opposition apparemment respecte. Et va faire son point de presse ou sa rencontre de presse à 11 heures. Bu fa leen fa kenn fekk di leen fa indil problème. Loolu nag dana kaa wax kilifa yi.
Bu leen fa fekk di fa indi problème. Ñu ngay def seen rencontre de presse, bàyyi leen leen woote ba dañ na wooteetunu. Bu leen fa dem, bu leen fa wër, bu leen fa encercler. Dimbali leen nit ñi, dimbali leen nu. Teel la tax ginnaaw nit ñi banoon, dimbali leen ñu. Quand nag maintenant les gens vont jusqu'à dire: ah ñaw opposition bi def nañ wax waxet de, loolu yëf yi waxit, loolu jekkul. Jekkul, du wax, du waxi nit. Bi si des na gars yi di bàyyi, surtout nos autorités ak ñi nekk ak ñoom. Ah, na fi kenn jóg seet ay waay, bu leen ñaan nit ñi jóg. Ba ñu jógee daaw marche, da ngeen a daw. Bu yeboo ngeen renforcer 10 000 ans vos forces. Mais kilifa yi ne ci armée bi ay Sénégalais lañu, sunu ay bokk lañu. Ñun day see am ay bokk yu baax ya jege ak feneen ak neneen. Dégg naa wax bi. Naboucor a nga déglu.
Maa ngi lay dégg.
Donc nanu def nii. Ci la rafet. Préfet, malheureusement, il fait partie de l'administration territoriale. L'administration territoriale fait partie de la sécurité publique du ministère de l'Intérieur. Le ministre de l'Intérieur est partisan, monsieur Diome, qu'on salue au passage. Monsieur le ministre, ñu ngi laa nuyu ba baax waay. Aw di la ñaanal jàmm aw ak sa jaboot, di la wax nga ñaanal ñuy aw tamit, nga ñaanal ñu parce que Sénégal la ñu am, amuñu feneen. Ngeen doxal yoon. Carte d'identité yi, ñi ko amul ngeen jox leen ñi pour ñu mën a dem voter ji. Surtout loolu, ah. Ñi amul carte d'identité, ngeen bu leen bloqué carte d'identité, jox leen leen parce que voilà, joxe leen vraiment, ñëpp am, ñëpp bien, ñëpp mu juste, mu équitable. Kasi nekk sa wërsëg nga gàddu ko. Ba dee da ngeen di jëlaat assemblée, ngeen jël. Bu dee da ngeen ko jëlaat, ngeen xam loolu dogal. Segam Emmanuel Macron moo ñàkk assemblée France. Yéen tamit, comme nous, nous avons toujours suivi bi itam, topp leen rek. Te amaana sax nguur gi mën naa gagner élection législative yi ci yoon. Malheureusement, comme def nañ ko suppléant ak nu mu tuddati?
Titulaire et suppléant.
Titulaire.
Oui.
Titulaire Benno Bokk Yaakaar, suppléant. Démb damaa toog ba mu yàgg, ma ne ma yaay bopp ne ko waa te ñi waa te opposition bi du dem rek ak suppléant yi sax faf. Campagne électorale bi gën a rëy ci àdduna mooy interdire manifestation ci lu injuste. Campagne bi gën a rëy mooy gàddu say soldat, gàddu say yëpp, taxaw braqué wu. Xanaa doo dem nag jàkkaarloog nit ñi, teg leen mitraillette, ne leen voté leen Benno Bokk Yaakaar. Quand bien même qu'on craindrait que élection yi bañ a jaar yoon, quand bien même laa wax de, mais un tant soit peu, bureau de vote yi moom, ka si nekk daa am représentant. Ka si nekk daa am représentant. Bu noo compter di ngeen xaw xam li xew. Léegi opposition bi, balaa mbir mi neex sax, billaay na su ay bu suppléants yi gagné élection yi, équipe B, xulit équipe B. Équipe A moom.
Neel équipe B gagné équipe A.
Ñoom Sadio Mané éliminé.
À domicile fekk fekk.
Équipe B fekk si la à domicile, aw dóor la ay. Loolu bu amee te lu mën a nekk la. Sénégalais yi, yéen nguur gi, da ngeen foog ne Sénégalais yi dañoo kontaan. Mere nañ leen, mere de France, d'Australie, de Japon, d'Espagne, mais mer yoo xam gis nga, mer yooyu nga xam da nga kaa téye rek. Sa xol di metti, ngay toog di xool gars yi bu ñoo génn télé, nga naan ñii ba pare ak àq bi. Ay bu dalee seen kaw. Léegi nag nii ñu toll nii, c'est juste une échéance retardée. Mooy tey tranquille, tranquillus, fii ba Tabaski incha Allah, xéwal rek, jàmm rek, te Yàlla na wéy, Yàlla na wéy, Yàlla na wéy, jàmm ji Yàlla na sax. Mais jàmm laa wax si kaw dëgg ngaa la munoo ma tiim ak yet ba pare naan ma jàmm, ah jàmm, ah di dóor, ah jàmm, acca jàmm. Luñ ne nii lu war a jaar yoon, nga ne du jaar yoon.
Il faut Ñaari camp yëpp, même si du ñaari camp, mais il faut que ñaari camp yëpp bëgg jàmm.
Lu mu soxla nga ne du nekk.
Il faut ku ci nekk xëcc ci sa wet
Non xam nga man ban kàddu laay bañ a dégg. Moi, j'ai horreur personnellement, c'est personnel nag, sama avis la, sama mën naa juum te mën naa am samay limite. Matunu. Ñun dañoo limité, sanu xam-xam sorewul, amuñu sax xam-xam. Damay wax ne ñaar ba ñu jotee, man d'accord ma naan eh yéen ñaar ñëpp toog leen. Ki dominé tey jaay doole te yor arme, mais booy àtte, ki yor arme ngay téye. Boo ñëwee fekk ki yor arme, nga téye ki yorul arme. Loolu ban façon àtte la? Yaa ngi sot yow, waa ji yorul arme, kii moo yor yat wala paaka. Yow kay boo ñëwee di àtte, da nga naan eh tegal paaka bi, tegal yat bi, tegal sa pistolet, bul tirer, attention. Waaye nga ñëw tiim fekk ki noo tiim naan ko waaw yow toogal rek, kulal yow, voilà.
Loolu moo injuste te loolu mooy tax nit ñi di am réaction yi. Xool leen réaction yi sur la toile contre des dignitaires religieux. Lu ko waral? Nit ñi bu ñu demee ba benn moment di avancer, di avancer, am na fu nu musul egg. Bu ñu demee ba di fa egg, kilifa yépp war a xool seen bopp. Xulil nit ñi, am na fu ñu toll foo xam daaw ñu fa toll. Bu ñu demee ba toll fa, yow mi yilif da ngay xoolaat sa bopp nag. Doo Yàlla, nañu waxante dëgg.
Absolument. Paasan, damay ñëwaat ci yow parce que il faut que ñu wax ci discours bi nga xamante ne monsieur le maire Ahmed Aïdara yëkkati na.